إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di jàngalente nawaqidul islam. Ñu ngi ci an naqid al ashir, mooy bu mujj ci li nga xamante ne mooy téere bi avant xaatimatul kitaab, maanaam li nga xamante ne mooy toj ngëmu nit ki, génne ko ci diine lislaam, mooy fukkeel bi. Cheikh bi ne al iraad an diin al islaami, an diin al islaami laa yataallamuhu wala yacmal bihi. Mooy dafa bokk ci loo xam ne dafay toj ngëm nit ki, génne ko ci diine lislaam, mooy mu nekk koo xam ne dafa dummoyu islaam, du ko jàng, du ko jëfe. Cheikh bi daa di tegtaloo ci waxu Borom bi subhanahu wa taala: wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi thumma a'rada anha inna min almujrimina muntaqimun. Cheikh bi daa di tegtaloo aaya bi pour wane ni kooku ci boppam desewul dara ci ngëm, te kooku yéeféer la, wal iyaazu billah. Dinañ ñëwaat ci aaya yi, aaya bi ak aaya yu mel nii, pour leeral ne kooku ci boppam desewul dara ci wàllu ngëm, desewul dara ci li nga xamante ne maanaam mooy islaam. Li ñu war a comprendre mooy lan moo tax ki nga xam ne dafa dëddu islaam, wan ko ginnaaw, du ko nangu gëstu, du ko nangu jàng, du ci laajte, du fu ñuy wax islaam yoonam newu ci, du jotaay xam-xam, du gëstu, du jàng, du jëfe, du dara, mu wan islaam ginnaaw, daat koy dëddu. Lan moo tax kooku du nekk di nekk koo xamante ne yéeféer la? Lu tax loolu di toj ngëm, di ko génne ci diine islaam? Boroom xam-xam yi nee nañu: wajhi kawni iraadi an iddin la yataallamuhu wala yacmal bihi naaqidun min nawaqid alislam, li annahu fi hadihi alxaala yakun mulxidan kalshuyuuci walishtiraaki walilmaani, wa man kaana xaaluhu hakada laysa maahu aslu alislaami waliyadu billah. Mu ne ki nga xamante ne nag dafa wan islam ginnaaw, daat koy dëddu, du ko jàng, du ko gëstu, du ko yittewoo, lan moo tax muy doon koo xamante ne loolu dafay tëj ngëmam, génne ko ci diin islam? Ndax jamono jooju day nekk koo xam mulxid la. Mulxid mooy koo xamante ne athée la, mooy koo xam gëmul Yàlla, gëmul yonentam, gëmul islam. Kooku kese ngay gis koo xam ne yoonam newul ci islam, du yittewoo jàng islam, du yittewoo jàng dara ci islam, du quran, du sunna, du aqida, du tawxid, du fiq, du dara, parce que gëmu ko. Yow tey jii nii gëmoo diine yahud, sa yoon newul ci seen diine, gëstu woo ko, lijjante woo ko. Waaw, boo déggoon tey yahud yi tey daje nañ fii ngir jàngalante seen diine, doo fa teew. Waaw, Sa yoon new ci seeni dajeek seeni téereek seeni conférence ak seeni suura ak seeni jotaay yu ñuy jàngale xam-xam ak fu ñuy taxriir ak seen masaayil, sa yoon new ci ndax gëmuloo ko. Niki noonu tamit ki nga xam ne moom yoonam newul ci ay jotaay xam-xam, yoonam newul ci jël dars, yoonam newul ci jàng islaam ak gëstu ko ak jëfee ko, kooku mënta nekk jullit. Xaaliban mooy koo xam ne kooku desewul dara ci ngëm, gëmatul islaam wala gëmu ko sax. Dafa juddu di ko fekk ay baayam, ay waajuram di askano diineen islaam, mu dem ba ci biir xam ne ni dem ba ci biir gëmatu ko, wala moom aslan sax musul askanowu diineen islaam. Kon ku mel ni kooku mu ngi mel ni koo xamante ne ishtiraaki la wala shuyu'i, ñu tuddee les communistes. Les communistes ñoom aslan gëmuñu Yàlla, ndax ku njëkk a créé fikru googu mooy Karl Marx. Taalibeem boobu ñu naan Lénine moo ko njëkk a tas. Union soviétique, Union des républiques sociales soviétiques, URSS, ñoom ñoo njëkk a samp dawla googu, maanaam mu nekk Russe, mooy Russie tey. Jamonoy Staline, avant boobu Lénine, ñoom ñoo njëkk samp seen gouvernement boobu, dàq lépp loo xam ne diine la, du diine christianisme, di diine islam, lépp loo xam ne day jëmmal li nga xamante ne maanaam mooy diine. Pour ñoom diine yooyu xeetu noot ay doomu aadama la. Kon amul jàkk, amul église ci jamono yooyu, amul lenn loo xam ne luy wane ni ku nekk ci bërëb yooyu dañ la may nga jaamoo fa Yàlla subhanahu wa taala. Kon kenn moomul dara, ñëpp a bokk lépp. Amoo droit am tool, amoo droit am vélo, amoo droit am oto, lépp nguur gee ko moom. Kon loolu dafa wuteeg fitra doomu aadama. Kon ñoom bokk na ñu njëkk a xeex mooy xeex diine, moo xam ñooñu islam lañuy askaneloo, moo xam dañuy askaneloo li nga xamante ne moom mooy diine nasaraan wala diine yahud. Kon ñu mel noonu tey ñoom ñooy ñi nga xam ne tey bokk nañu tas communisme, am ci ay parti. Ba ci Sénégal gi am na ñoo xamante ne seen parti yooyu mu ngi des ba tey, donte le amatul doole comme bu njëkk. Étudiant yooyu ñu doon may bourse jamono jooju, ku ci ñëw ate ngay nekk, doo gëm islam, doo julli, doo woor, doo def dara. Waaw, bëccëg weeru koor nga gis mu teg añam di añ, taal cigarette am, julli ci boppam dafa jàpp ni sujjut yi dara yokk ay microbe rek. Dégg nga, gëmuñu sax yooyu. Kon ku gëmul islam, gëmoo ne Yàlla am na, buñ naan qaala Allahu da nga naan, dañ naan Yàlla wan leen ñu Yàlla am na ba noppi. Yooyu fikr yooyu am na ay étudiants yu ko dese. Boo demee Soudan it am na étudiant ba tey may wax ak yow ni ñoo xamante ne ay chiites yoon nañ, ñu ngi ci seen université yooyu di munaqashat ñu mel ni ay Muzammil ak ñu mel noonu, pour convaincre leen ne Yàlla am na ba noppi balaa ngeen ñuy wax ni tawxiid wala shirk wala yu demee noonu. Seen téere mu ngi fi ba tey, dañ ko traduire ci làkk yu bari. Ay Jean-Paul Sartre yi ngay dégg, fikir yi nañ am, gëmuñu Yàlla, gëmuñu sax Yàlla am na. Ñu mel noonu tey seen téere yooyu ñoo ngi ko tasaaree, traduire ko ci ay téere yu bari, ci arabe, ci français, ci anglais, ci allemand, ci ligue bari, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey mun ngaa wax ni Karl Marx moom mooy seen sëriñ. Taalibe boobu Lénine tas ko, ay Staline ñi ngay dégg ak ñeneen ak ñeneen, ba ñu bari ci ñoom fikri nañu yor, maye ay bourse jamono jooju. Ñu bari ci ay étudiants Sénégal, dégg ngeen yàggul dara am ku fi jiitu woon Sénégal lu toll ak 20 ans, mu ne ba mu nekk étudiant gëmul woon Yàlla, athée la woon. C'est parce que jamono yooyu seen fikru googu mu ngi tasaare ci àdduna bi lu bare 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 bare. Nga dem yenn dëkk yu mel ni ay Cuba wala dëkk yu mel noonu, ñoom fikru yooyu la ñu yoroon tamit, ay nizaam ishtirakiya, ay nizaam shuyuiya. Ñu ci bëri ci ñoom gëmuñu Yàlla, gëmuñu yawmil axir. Kon nag nit mënul askano diina lislaam, du jàng luy islaam, du jàng luy taxaara, du jàng luy julli, du jàng luy koor, du jàng zakat, du jàng dara ci li nga xamante ne mooy diine islaam, yoonam new ci, du jotaay xam-xam, du masala diiniya, dëddu islam carrément, du ko jëfee, du ko jàng, du ko gëstu. Kooku ku mel ni kooku mënul nekk dëgg-dëgg koo xamante ne jullit la. Léegi nag lan mooy dëddu islam boobu, du ko jàng, du ko jëfee? Loolu tamit dafa war a leer. Balaa ngay gis benn waaye rek koo xam ne gisoo ko ay jamono, du jàng, du kii, nga ne kii boo demee kon yéeféer la. Déedéet, dafa am ay dawaabit. Moo tax Beneen masala bu ñu dugg mooy ma maana al irad an diin la yataallamuhu wala yamal bihi. Aljawaabu mu ne al irad maanaahu al insiraaf an shay ma adami al raghba fihi, mooy koo xam ne dafa dummóoyu benn mbir te bañ ko moo tax mu daal koy dummóoyu. Kon nekkul daf ko dummóoyu ndax taayal bu ko roof wala sàggan, dégg nga, waaye daf ko dummóoyu ngir bañ boobu mbir boobu noonu. Fal murid an diin li adami ragbati fihi kaafir, mooy koo xamante ne dafa dummóoyu diine ngir bañ ko, kooku mënta nekk jullit, kooku yéefér la. Fa hada al mulhid wa man sharakahu min al ilmaniyin, kooku dafa nekk koo xam mulhid la, mooy koo xam ne ate la, mooy gëmul Yàlla, gëmul bis penc, gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmul alquran, gëmul sunna. Wa man shaakalahu min al ilmaniyin wal ishtirakiyin, ak ñeneen ñoo xamante ne tey ay laïc nañu. Ah, laïcité bi ngeen di dégg, laïcité, société bu mu njëkk a feeñ ci sama gëstu mooy ci jamono yi nga xam ne dëkk tubaab bi dafa am nu mu xaajoo woon, ñu tuddee la bourgeoisie ak li nga xamante ne mooy l'église ak le bas peuple. Mooy dafa am ñu nekk ci kaw, mooy borom alal yi, ñu ci topp mooy église bi, ñeneen ñi moom mooy le bas peuple, mooy baadoole yi. Dégg nga, nooteel googu dafa yàgg nekk ci ñoom ba ñoom ñu mujj daal di fuppu daaneel seen nguur yooyu, ne léegi dañuy séparer diine ak nguur. Mooy diine nañ ko bàyyi ci seeni place, mooy tey jàkka yi rek. Diine daal bu ñu koy wax nañ ko wax ci jàkka yi, nañ def dars, xutba yu demee, lépp loo xam ne dafa laal ci nguur, bu ci yoonu nit, bu ci yoonu islam nekk, bu ci yoonu christianisme nekk. Jamono foofu la njëkk a maanaam commencé, mooy faslu diin ani dawla. Kon diine daal nañ fa yóbbu, nañ yóbbu mariage ci jàkka ñu takkee ko foofu. Bu ñuy waxati ci wàllu xutba, nañ ñëw xutba, ñi ñuy déglu ñu dem, waaye bu ci kenn dugal nu ñuy gérer xaalis dëkk, nu ñuy yoree dëkk, nu ñuy yoree loolu. Loolu nañ ko jéggaane ci islam, jëlee ko ci européens yi wala ci grec yi wala yu demee noonu. Waaw, loolu lañ lay wax ni politique c'est l'art de gérer la société xawma. Tayib, loolu islam leeral na ko. Amul lenn lu ngeen soxla ci seen diini, ci seen nguur yi, lu dul islam leeral na lépp. Boo demee ci Cheikhul Islam Taymi, am na benn téere bu mu bind, siyaasatu shar'iyya, mooy politique islam, nekkul politique bi nga xam ne dafa jéggaane ñëw wutali européen yi ñëw fii. Siyaasa koo xam ne politique boo xam ne li ko lal mooy nax doomu aadama yi ak fen ak kàcc ak wax loo xamante ne amul. Ku yoroo ci loolu, yow xiyaana mooy ëpp ci yow, li ngay wax doo ko jëfee, da nga leen di dig doo ko def. Bu ñu la joxee kees bi nga détourné ko, falsifié ay kayit, ci nax doomu aadama nga nekk. Waaye siyaasa shar'iyya am na nu ko islam tërale, nan la islam di jëflanteeg yeneen dëkk yi nga xam duñu ay jullit. Ah, ci wàllu impôt, est-ce que am na islam day nangu impôt wala du ko nangu? Douane, est-ce que islam reconnaître na ko wala nanguñu? Système nu ñu dugalee xaalis tey ci banque yi nu muy déggee, est-ce que noonu la wala du noonu? Lépp loo xam ne islam, nguuru islam nan la war a jëflanteeg xaalis bu muy gagné ak nu mu koy dépensé ak nu ñu ko war a dépensé ak nu mu war a jëflanteeg yeneen dëkk yi, islam bàyyiwul dara. Mais ñoom tey bu ñu la bëggee gëmloo ne dañoo war a séparer islam ak nguur, mooy ñoom pas-pas buñ ci am la, pas-pas buñ ci am la. Moo tax al ilmaniya kufr, mooy laïcité ci boppam kufru la. Nekkuñu képp ku ne man laïcité laa gëm ñu tëg takfir ko. Il faut ñu leeral ko, il faut shuruti takfir daje ci moom, mamaani daal di dàqu. Kon il faut mu leer suñu bopp, mooy li ñu tuddee laïcité, li ñu tuddee démocratie, yooyu yëpp dafa wuteeg nizaam ak islam. Mu nekk nizaam yoo xam ne ay mbir yi nga xam ne ñoo ko jëlee tey ci yéeféer yi, texte yooyu di ñëw di mbëkkanteeg texte islamique. Waaw, soo demee démocratie, ñëpp nañu bëgg a yemale góor ak jigéen. Nu ñu tànnee nguur, góor ak jigéen ñoo ci yem, mag ak xale, ku am xam-xam ak ku amul xam-xam, ku wër ak ku ñàkk wër. Na nga dem daal ci mbañ gàttee, comme ni ñu koy waxee, dugal sa carte, dof nga wala defoo, jour boobu sax boo normalee tuuti mën a xam fu ñu dugalee, boo demal rek na nga dugal. Nekkul ku nekk moom war a tànn nguur. Nguur ñu ko war a tànn mooy ñu am xam-xam, xam li ñu tuddee siyaasa charia, xam maslaxa dëkk, ku ko war a yelloo, ku ko war te yoroo, ak xam-xam bi nga am ak compétence bi nga am, loolu moo war a dem. Waaye nekkul ni yaa dàq wax, yaa yey ñi ci wax, kon nañ leen ko jox, te amoo xam-xam ci wàllu siyaasa, amoo xam-xam ci wàllu yorin bi.
Shurut yi daje ci yow, mamaan yi dàqul ci yow, yooyu du néew, du noonu la ñuy jëlee ngóor. Ak yu baree bare bari, jamale yéeféer ak jullit, yemale jigéen ak góor, yemale ku am xam-xam ak ku amul xam-xam, ak yu baree bare bare yoo xam ne dafay ñëw di mbëkkanteeg li nga xamante ne maanaam moom mooy diine lislaam. Kon yooyu lu jara bàyyi xel la, lu jara waxtaanee la, surtout jamono yi nga xam ne ni ñi tey ñu ngi yëngatu ci ay wàllu politique, ba dem na sax ba politique yooyu dafa rey seen wala wal bara. Waaw, day andi di nga noonoo sa mbokku jullit, gënale ko ab koo xamante ne bokkoo leen jullit. Bëgg nit, c'est parce que leneen boole mooy politique ak maslaha dunia. Bañ sa mbokku jullit, c'est parce que seen intérêt ci wàllu politique wala yooyu dëppootul. Loolu yëpp loolu xisbiya bi nga xam ne islam daf ko tere, parce que dafay ñëw di tàqale jullit ñi, di rey li ñu tuddee pas-pas wala wal bara ak yeneen mafasid yu ci nekk. Kon ak képp ku mel ni kooku ci wàllu ay laye gi yeeg ak communiste yeeg yu mel noonu, wa gayruhum man laa yuridu diin wala al ibada, koo xamante ne diine bëgg ko, jaamu Yàlla bëgg ko, diine bëgg ko, bëggul li nga xamante ne maanaam mooy jaamu Yàlla. Laa yataallamuhu. Cheikh Al Fawzan nee na lan mooy laa yataallamuhu? Qaala Cheikh Al Fawzan rahimahullah rahmatan xafidahullah, yani wa raahu, laa yataallamu diin ragbatan anhu laa kaslan wala adami alqudra. Mooy du jàng diine, nekkul ni dafa bañ diine moo tax jàng ko, mooy taayel moo ko yóbbee ci loolu ak ñàkk am kàttan bu mu ko jàngee. Waaye suñ ko ibbiloon majaali, daat koy xërtal, léegi mu commencé ñëw di jàng. Su amoon ay moyen wala capacité yu mu jàngee, léegi mu ñëw jàng. Waaye kii moom aslan du jàng diine sa parce que bëggul diine, gëmul diine. Fa hada yakfur li annahu la yuridu diin. Koo xamante ne nag dafa du dëddu diine, du ko jàng, du ko gëstu, nekkul tayel ma ko yóbbee ci loolu, nekkul ni ñàkk am possibilité wala kàttan bu mu jàngee, waaye ci boppam bëggul diine, kooku nag yéeféer lay doon, wal iyaazu billah. Fa hada moo tax mu ne wa hada yakfur li annahu la yuridu diin, fa alladi yarfudu taallumu diin ragbatan anhu yakunu kafiran. Koo xamante ne dafa bañ diine, dafa bañ jàng ngir bañ diine, kooku dafay nekk koo xamante ne yéefar la. Wala yacmal bihi alladi yarfudu al amal bil ilmi nihaiyan yuctabaru kafir. Koo xam ne dafa bañ a jëfee diine nihaiyan, du ko jëfee de loin ou de près, du ko jëfee lu tuuti wala lu mag, kooku mënta nekk koo xamante ne jullit la, kaafir. Fa hadihi mu ne yani fala yataallamu hadihi tariqa addalina min annasara. Loolu mooy tariqa annasara yi nga xam ne Yàlla mu ngi leen tuddee ci Quran addalun, moo ñoo xam dañoo réer. Lu tax? C'est parce que dañuy jëfee sans xam-xam. Wa suufiya ak ñi nga xam te dañuy askane ci tasawuf, mooy tarixa yi ngeen gis ñu ëpp ci ñoom gëstu ak jàng maanaam neewul seen yitte. Maa ngi fàttaliku suñu tukki boobu ñu doon tukki di dem Soudan di jàng, ma ànd ak ñoo xam ne ay nitu tasawuf nañu. Ñu ne ma fooy jëm? Ma ne leen damay sàkku xam-xam. Ñu ne ndax sàkku xam-xam jar na lii yëpp? Xam-xam boo ci jàngee sa fardu ayn, lu ñu tuddee fardu ayn mooy nga jàng laxdari ak yii yëpp, xam ni ñuy jàpp ak yooyu yëpp, jarul tukki, jarul safar, jarul dem di sonn. Cheikhul murabbi rek nga soxla, mooy cheikh boo xam da ngay mulaaza ak moom, mu naa la defal, bul def, lii nga war a def ak waroo def lii yëpp, jëlal wirdi bi yëg, bul jël bi yëg. Te ñoom ci seen tarbiya ci kanam cheikh boobu amul laaj. Kun bayna yaday cheikhika ka bayna almayit bayna yaday mugassili. Nekkal ci sa kanamu cheikh nga mel ni néew bu ñu sang. Néew bu ñu sang moom amul nu mu décider moom. Da ngay yëkkati loxo yi, yëkkati tànk yi, raxas, sang koog sotti ndox mu ne cell rek, du yëngatu, du laaj, du kii, parce que daa néew ci lépp. Yow it noonu nga war a mel, bul laaj dara, defal nga def, dogal nga dog, bul woor nga woor, andi sa soxna nga andi sa soxna, sëggal nga sëgg, jooda nga jooda, amoo loo fi wax. Waaw, tegtaloo ay qissa Xidr ak ki nga xamante ne moom mooy Moussa, te fahmuñu ci shay'an, sallallahu salaamata wal aafiya. Kon loolu ñoom loolu lañ jàpp. Kon yenn gëstu yi fekku leen ci. Waaw, moo tax dafa am lu leen jokkale lu bari ak nasaraan si. Anachid yi ñuy def ci seen église yi, ahlu tasawuf, tëgg ak fecc, loolu ci ñoom la fekk baax. Seen kurus yooyu ñu yor, nasaraan si ci foofu lañ ko jëlee.
Ak seen ixtifaalaat yu ñuy def, ixtifaalul mawlud, irid Christmas, waaye ñu feetee juddub Isa, ñëwit ñu feete juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Folklore gu fa nekk ci jaxasoo góor ak jigéen yeeg ak fecc yeeg ne dañuy tudd Yàlla, yooyu yëpp tey boo xoolee dafa am rapport yu rëy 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 yu leen lëkkale. Kon ñoom ñëpp ñoo bokk ci al amal biduni ilm, mooy jéem a jëfe diine te du tegu ci li nga xamante ne maanaam mooy xam-xam. Yàlla tuddee leen ci li nga xamante ne maanaam ad-daaluun wa suufiya wa gayruhum wala yacmalu bihi, fa hada tariqati alyahud wa man naxa naxwahum. Ñi nga xamante ne dañuy jàng diine te dañ ko jëfee, ñooñu fiihim shabah bil yahud. Borom bi subhanahu wa taala tuddee leen ci Quran booy jàng Fatiha gayr almaghdub alayhim wala dallin. Almaghdub alayhim hum alyahud, mooy ñoom Yàlla na leen mere, c'est parce que dañoo am xam-xam te jëfewuñ ko. Lu bëri lu nekk ci Tawraat gis nañ ko mu dëppook Alxuraan te nanguñu ko jëfe. Bokk na ci Tawraat yonent bu leen wax ni dina ñëw, ñu wër ko ba gis ko ci jaziratul arab, gis awsaaf yépp mu daje ci yonent Yàlla bi, ñu bañ. Abdullah ibn Salaam gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu gëm. Ñëw nañu ñaata woon di laaj yonent Yàlla bi ne ko dañu la bëgg a laaj ay masail yoo xam ne kenn xamu ku dul yonent. Waaye ba ñu laajee yonent ba mu des benn laaj, mu leer nañ la bis buñ ko waxee ñu tontu, ñu ëlbati carte ki yépp daw. Def nañ ko ñaati yoon. Kullu taam kaana xillan li bani Israil, ñu ne ban taam la woon? Yonent Yàlla bi ne leen luxumul al abal wa labanuha. Ñu ne waaw. Ñu laajaat beneen masala, shabah rajul, shabah bayna al rajul wal mar'a, wala shabah al walad bi walidihi. Yonent Yàlla bi tontu. Mu des benn question, te ñoom waxoon nañu yonent Yàlla bi dañ la bëgg a laaj laaj yoo xam kenn xamu ko dul yonent. Yonent bi nag kon kenn du ko xam ku dul yonent. Waaw, kon su ma ko tontoo mooy yonent la, waaw, di ngeen ma gëm. Waaye loolu mooy charte. Ñu ne waaw. Waaw, kullu taam kaana xillan li bani Israil. Ban taam la? Yonent Yàlla bi wax leen ne yàpp gëléem la woon ak soowu gëléem. Tayib, lan moo waral shabah bi? Mu wax leen ida ixtalata maau rajul bi maai imraa fa galaba maau rajul yashtabih maa abihi. Tayib, ñu demaat ci benn question, mooy ban malaaka mooy intermédiaire diggante Yàlla ak yonente yi? Du kan? Jibril. Ñu ëlbati question bi ne ko ñu yow sax, yow yonente bi, yow ban malaaka mooy la Yàlla di yebal ci yow? Tayib, xoolal, booy jaay muus da ngay tapissier pièce. Kon kay ban malaaka la Yàlla di yebal ci yow? Kon mooy yonente la. Bu nekkoon yonente, Yàlla du yebal ci moom malaaka. Ñu ne Jibril, ñu ne ah, bu nekkoon Asrafil sax wala Mikaayil sax ñu gëm la, waaye Jibril moo alagoon gaa yi. Yàlla wàcce aaya: qul man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila wa Mikaala fa inna Allaha aduwun lil kafirin. Kon yahudi yi noonu lañu mel, du benn du ñaar. Abdullah ibn Salaam mu ne ba ma gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma laaj ko ay laaj, wóor na ma ni kii yonente la, kii du kanamu fenkat. Mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, parce que laaj na ko ay laaj yi wane ni kii yonente la. Tey gëstu nañ ko ci jaziratul arab ne dëkk bu muy ñëw day bëri tàndarma, nii lay mel, melokaan nii lay mel. Ñu dem ba gis ko, waaye seen yaakaar moo tas, iñaan jàpp leen, parce que dañoo yaakaar ne woon yonente boobu ci ñoom lay nekk, mënu nekk ci arab yi xam kaw kaw yi duñ jàng duñ liir. Yàlla daf ko mu nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñu nangu loolu ndax iñaan. Alladina aataynahum alkitab yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum. Ay ايش بداية آية؟ Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alxaq wa hum ya'lamun. Mooy yahud yi nii, alladina aataynahum alkitab, mooy yahud fii. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alxaq, ulamaahum dañuy nëbb dëgg te xam nañ. Borom mi ne alxaqu min rabbika fala takunanna min almumtarin, ay min alshakin. Ba mu ñëwee mu laaj yonent Yàlla ba ay laaj, te laaj yooyu kenn mënu koo tontu ku dul yonent. Mu ne dinaa la xamal nag yahud yi nu ñu mel, inna yahud qawmun buxt. Mu ne bu ñu ñëwee rek laaj leen lan ngeen xam ci Abdullah ibn Salaam. Ñu ne leen, bu ñu ñëwee ñu ne leen lan ngeen xam ci Abdullah ibn Salaam? Ñu ne xayruna wa ibni xayrina wa sayyiduna wa ibni sayyidina. Mu génn mu ne ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñu ne sharruna wa ibni sharrina, ku bon ki doomu ku bon ki te yàggul dara ñoo waxoon xayruna wa ibni xayrina wa sayyiduna wa ibni sayyidina. Ba mu waxee ne ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ñu ne sharruna wa ibni sharrina.
Dégg nga, mi ngi noonu. Safiya bintu Xuyay, moom ci doomu kàngami yahudi la woon. Yonent Yàlla bi takk ko ci Xaybar, def canam mu nekk loo xam ne mooy goreel gum ko goreel. Moom mooy nettali mu ne ba yonent Yàlla bu duggee Medina, dégg na baayam ak bàyyi taxam ñuy waxtaan, ñu ne ahwa, ndax moom la, mooy yahud, mooy yonente bu Tawra wax ni dina ñëw ci aaxiru zaman, ndax moom la? Mu ne papam ne moom la kay. Bàyyi taxam ne ko nu ñuy def? Mu ne xanaa noonoo ko. Lan la leen di wàññil buñ gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lan la leen di wàññil? Du leen wàññil dara. Kon lu ñu dëkk mooy ci xiyaana ak riche ak iñaan, loolu moo leen dal. Yàlla na Yàlla musal ci iñaan ak rëy, mbokk yi. Kon yahudi yi loolu mooy seen mbir, jàng diine ba xam ko te duñ ko jëfe. Mooy xeet bi nga xamante ne Yàlla da leen gënale woon ci xeet yépp avant islam di ñëw. Waaye ginnaaw yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, xeetu Muhammad mooy xeet bu gën ci xeet bi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasat, wasata, wasatiya min alxayriya, wa hakada kuntum xayra ummatin uxrijat linnas. Kon xayrul umma yaani ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ibn al-Qayyim bañ ko waxee lan mooy al irad an ad-din, mu ne al irad huwa an ya'rida bi sam'ihi wa qalbihi an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala yusaddiquhu wala yukadibuhu wala yuwalihi wala yuaadihi wala yusghi ila ma jaa bihi albatta. Mu ne irad an ad-din mooy dëddu ko, mooy irad an yurida bi sam'ihi, mooy du ko déglu, laa bi sam'ihi wala bi qalbihi, du ko bàyyi xel, du ko déglu, du ko yittewoo, du dëggal yonent bi, du ko weddi, wala yuwaalihi, du ko bëgg, du ko dimbale, wala yuaadihi. Moom daal fu mu nekk la nekk, du déglu islam, du yittewoo islam, bu ñuy wax ci yonent bi yoonam newu ci. Wala yuaadihi wala yusghi ila ma jaa bihi albatta, bu ñuy wax ci lu jëm ci islam yoonam newu ci, du ko sax yittewoo, du ko jox benn yitte. Loolu mooy al irad an diin, comme ni ko Ibn al-Qayyim leeralee si yaani ci téere boobu madaari ma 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 إيش Madarik Salikin. Boo demee si al mujallad al awal safha 331, di nga gis Ibn al-Qayyim di wax loolu. Al masala thani al irad yanqasimu ila qismayn. Borom xam-xam yi nee ñu irad boobu ci boppam yanqasimu ila qismayn. Bu ci jiitu mooy irad taam an diin, irad gayru taam. Am na yeneen borom xam yi ko tuddee irad muxrij an il islam wa irad gayru muxrij an il islam. Irad taam, irad taam mooy irad taam an diin, ma dakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullah fi taarif saabiq, wa irad an diin bil kulliya, mooy koo xam ne dafa dëddu diine nihaiyan, du ko déglu, amu ci yitte, du ci bàyyi xel, gëstuwu ko, laa yuaadihi wala yukadibuhu wala yusaddiquhu. Kooku mooy koo xam ne dafa dëddu diine complètement. Kooku nag boroom xam-xam yi nee nañ nag du dese pas-pas bi nga xam ne ni mooy dugal nit ki ci li nga xamante ne mooy diine lislaam. Ku mel ni kooku mënta nekk lu dul koo xam ne dafa bañ diine, moo tax booy wax diine yoonam new ci, du ko gëstu, du ko jàng, du ko jëfee, du ko jàngale, du ko yittewoo, du ko dooleel. Kooku la plupart ku mel noonu lu dul ni maanaam ñàkk bañ a gëm islaam ak bañ islaam moo ko yóbbee ci loolu. Alqismu thani, ñaareel bi mooy iraad gayru taam. Wa huwa yasdur mimman indahu aslu al iman alladi bihi yakun musliman, kaman yarid an fi'li ba'di alwajibat wa yaf'al ba'd almuharramat. Mooy koo xam ne dëddu na diine waaye dëddu ko complètement. Mooy koo xam ne dafay xam ne lii warugal la, mu ñàkk ko bañ a def, lii dafa xaraam mu def ko. Mooy warugal bii daf ko waroon def, mu dëddu ko, du ko def. Lii daf ko waroon dëddu ndax xaraam la, mu def ko. Loolu mooy iraad gayru taam, mooy koo xam ne mu ngi dese pas-pasam ci wàllu ngëm, waaye tàbbi na ci ay mbir yoo xam ne islaam tere na ko. Mooy kooku koo xamante ne mooy koo xamante ne muminun bi imaanihi fasiqun bi kabirati. Kon mooy koo xam ne indahu aslul iman alladi bihi musliman, kaman yarid an fi'li baadi alwajibat wa yafal baad almuharramat. Mooy koo xam ne dëddu na diine waaye du lépp la dëddu.
Koo xamante ne cosaanu ngëm bi mu ngi ci moom, waaye mu ngi def yenn mbir yoo xam ne islam daf koo tere, wala ñu ne ko lii dafa war nga def ko, du ko def, lii dañ ko war a bàyyi te moom bàyyiwu ko. Moo tax mu ne bi fi'li baadi al muharramat wa bi tarki baad al mustahabat. Niki noonu dafay bàyyi mbir yoo xamante ne yenn mbir yoo xam dañ koo sopp. Sopp nañu weeru koor nga jàng alquran di dem tarawih, du ko def. Sopp nañu mbir yu bari nit ki yittewoo ko, def ay askaaram suba, def ay askaaram ngoon, du ko def. Waaye mu ngi julli sunan yu bari yoo xam ne dafay ñëw di mottali diine nit ki. Te ku nekk xam ne ni sunan yooyu ñuy def, yowmal qiyaamati borom bi danaan malaaka: "Xool leen, xool leen sama jëfu jaam bi." Bu ñu xoolee jëf yi, ñu gis mu manqué, mu ne: "Xool leen ndax amoon na ay naafile." Naafile yooyu mooy ñëw di mottali la manqué ci farata yi. Bu ñu xoolee sa koor am lu ci manqué, ñu ne: "Xool leen ndax doon na woor lundi ak jeudi, ayaamul biid, sitta shawal." Ñu xool, ñu ne ahanke, ñu ñëw mottali weeru koor bi. Tayib, ajoon na, mu demaat aj, aj naafile, ajam boobu dafa am lu ci manqué, ñu ne: "Xool leen ndax ajoon na yeneen aj yoo xam sunna la, yooyu ñëw mottali." Tayib, doon na saraxe, doon na def sunna qabliya wa baadiya, qabla zuhr wa baada zuhr, baada al maghrib wa baada al isha, qiyaamu leyl. Yooyu la ñu xool, yooyu mooy ñëw di mottali naafile, yooyu mooy ñëw di mottali li nga xamante ne mooy xelal yu amoon ci li nga xamante ne mooy naafile. Waaye kooku ci boppam naafile moom yoonam nekku ci. Julli juróom lay def, pare na ci. Weeru koor lay ñëw woor ko, sitta shawal yoonam newu ci, jeudi ak xamis dara ñëw ci. Waaye wax ni moom ponkal bi rek, mu ne man ponkal bi rek, ay woor jeudi yeeg yooyu sama yoon neew ci, ay sitta shawal ak yooyu, man daal ponkal bi lay door, pare na ci. Te xamul ni ponkal boobu muy wax, dafa am ay manqué manqué yu ci am, taqsir yu muy am ak yu bari. Léegi woor yu muy woor jeudi ak lundi yooyu mooy ñoom di mottali, surtout jamono ji ñu nekk nii. Yonent Yàlla mi nee na: "Ixtanimu bil ganimati al barida." Na ngeen profité ci màng bi nga xam ne dafa sedd, mooy seddaay lay wax. Ganima mooy li ngay gañe ginnaaw ba ñu jihaad. Xam nga loolu doo ko mën a am lu dul ci tàng, parce que xeex mooy tax nga am ko. Tayib, waaye dafa am benn màng booy gañee ci jamono jii te dafa sedd, mooy xeex du la ci fekk. Mooy lan? Mooy seddaay, guddi gi day gudd, bëccëg bi day gàtt, te bëccëg yi day sedd. Mooy na nga ci profité woor ci le maximum, te saa yoo jógee guddi da ngay gis ne guddi gi day des lu bari. Jamono ji ne boo yeewoo 5 heures du matin da ngay am une heure et quelque avant ñuy salaatu. Te jamonoy sedd, jamonoy tàngaay mënuloo ko. Jamonoy tàngaay non seulement nelaw yi di neex, waaye bëccëg bi, guddi gi day gàtt. Ay 4 heures et quelque ñu salaat, nga war a jóg. Da ngay gis ne jamono jooju jóg ci lal yi di xiyaamu layl moo gën a metti foofu ci jamono jii nii. Dégg nga, jamono ji ne boo jógee 5 heures du matin di nga am une heure de temps et quelque yoo mën a naafile. Soo jógee sax 5 heures du matin di nga am benn 30 minutes boo mën a naafile. Kon loolu nit da ci war a profité. Bëccëg yi day gàtt ba pare du tàng. Yonent Yàlla ne profité leen ci. Moo tax salafu saalih bu seddaay ñëwee dañ ci daan profité lu bari, woor ci le maximum, di ci xiyaamu layli, parce que boo ko tàmmee ci seddaay bi, Yàlla mën na la defal tawfiq, tàngaay bi bu ñëwee da ngay continuer ci rythme boobu. Moo tax nit ko war a profité ci jamono ñuy tuddee al ganima al barida, mooy màng gi nga xam ne dafa sedd, mooy da nga ci gañe te yenn coono yi du la ci fekk, mbokk yi. Kon loolu, kon nag yenn ci borom xam-xam dañuy wax ni al iraadu al muxrij an il islam wal iraad gayr muxrij an il islam, mooy dëddu islam bi nga xam ne da lay génne ci diina islam, mooy ku ñu njëkkoon a wax ki, mooy du jàng diina, du ko jëfee, yoonam new ca. Mooy gaaliban ku mel ni kooku daf koo def ngir bañ gum bañ islaam, te loolu dafay waroog islaam, ndax kooku desatul benn pas-pas, kon kooku yéefar lay doon, waliyaasu billah. Wal iraad ida kaana an taallumi usuli ddin wal aqida fa hada naqidun min nawaqid al islam. Boroom xam-xam yi nee nañ koo xam ne nag dafa dëddu jàng pas-pas, du jàng aqida, dara jàngu ci, du nangu jàng aqida, du nangu jàng dara, waaw, du taalim sibyaan, du usulu salaasa, du qawaidul arbaa, du kitaabu tawxid, du benn téere goo xam ne ñëw na sax avant téere yi wax ci wàllu pas-pas, daf ko dëddu carrément, du ko jàng, du ko gëstu, du ko yittewoo. Borom xam-xam yi nee nañ nag képp ku dummoyu jàng pas-pas diine bi nga xam ne diine ci loolu la laloo, Loolu iraad boobu dafa nekk loo xamante ne kufru akbar la boo xam ne lay génne ci diine islam. Di jàng tawxiid, loolu dafa nekk loo xam ne lu koy génne ci diine islam. Mu wuteeg nag ay masaili diine ka tafasil at talaq liman yurid an yutalliqa zawja. Koo xam ne nag masail yoo xam ne daf ko waroon gëstu te gëstuwu ko. Xam nga masail talaq jàng ko nekkul fardu ayn, waaye fardu ayn la ci koo xam ne daa bëgg a talaq. Masail al bay wa shira, masail yi wax ci wàllu masalan fase, jàng ko loolu nekkul fardu ayn, waaye si koo xam ne dafa takk soxna, fas yéene wàcc soxnaam ci jamono yooyu, li ko war mooy mu dem gëstu islam lan la wax ci fase, kañ nga war a fase sa soxna. Am ñoo xam dañuy mer rek ne jëlal sa bagage, may naa la sa baat. Du ñu xam ndax ndaw si ndax mu ngi nekk ci xayd wala nekkul ci xayd, ndax ndaw si nii mu ngi nekk koo xamante ne nekkul xayd lakin jaamaaha masalan, seen yoon new ci. Te islam demeewul noonu. Jigéen soo koy may baat da nga ko war a may baat ci jamono yi nga xam ne ni gisul xayd, kooku benn la. Ñaareel bi, même jamono yi nga xamante ne mu ngi laab, waaye fekk yaa ngi sëy ak moom, fekk mu ngi laab, ci laab googu amoo droit nga may ko talaaq, amoo droit nga may ko baat. Borom xam-xam yi nag werante ginnaaw ba nga ko mayee baat ci loo xamante ne nekkul talaaq sunni, talaaq bid'i la, ndax ak talaaq yaqa wala laa yaqa. Loolu werante bu rëy rëy la loo xam ne xajul ci jotaay bi. Almuhim, exemple laa la jox. Kon jàng ahkaamu nikaax ak talaaq nekkul fard ayn ci jullit, waaye ku bëgg a takk soxna da nga ko war a gëstu, xam lan la islam wax ci takk soxna, nu ñuy labatee ak ahkaam yu ci aju, ahkaam muamalaat bayna zawj wa zawja. Marié bu nekk da ko war a gëstu. Nit ko xam dafa nekk ci ay jafe-jafe ak soxnaam, mu jàpp ne talaaq mooy solution, dafa war a dem gëstu lan la talaaq bi nu muy demee, idda bi nu muy demee, ñu wax ko yan façon idda la, talaaq raji wala talaaq albaain wala xulu la, mu dem gëstu xam. Ñàkk a gëstu loolu dummayu ko, loolu génnewul ci diina islam, waaye def na loo xam ne lu rëy rëy ci islam, loo xam ne islam rafetlu ko. Loolu day dugg ci li ñu te iraad gayru taam bu ñu doon wax. Ni ki noonu ku bëgg dugg ci ay business ne man daal gis naa ne man tijaara laa bëgg a def, kooku dafa war a dem gëstu ahkaamul buyu. Ñàkk jàng ahkaamul buyu bëgg a def tijaara, loolu mooy yóbbee ñi ci bare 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 ñu dugg ci ay riba te duñ ko xam, dugg ci ay muamalaat yoo xam ne islam daf koo tere. Moo tax ñu bëri ci ñoom dugg nañ ci ay problème yu rëy rëy rëy, li leen ko yóbbee bokk na ci ñàkk xam ahkaam yi nii. Te ñooñu dafa doon loo xam farata la nag ci ñoom. Waaw, farata la ci ñoom ñu gëstu ahkaamul buyuu. Bu fekkee dañoo bëgg nag dugg ci business jaay ak jënd, da ngay ñëw rek tijji sa boutique commencé di jaay, ahkaamu sarf yooyu xamuloo ko. Ni ki noonu ahkaamu lebele yooyu xamuloo ko. Waaw, xamoo ci tus. Waaw, na nga def daal commencé di jaay di jënd, commencé am xaalis te xamoo nu ñu utee xaalis, xamoo islam lan la wax ci ahkaam yooyu. Loolu erreur bu rëy rëy la. Jàng boobu nag neewul ni foog nga yor téere tijji di dem, da ngay gëstu, gëstu ci boppam ci jàng la bokk. Waaw, ne dama bëgg a def business, islam lan la wax ci njaay boobu, ñoo xamal la shurutu bay al baayi wal mushtari wa sila, ahkaamu li nga xam al qard, yooyu yëpp nga gëstu ko xam ko, gëstu ko xam ko. Soo mënee am mustawa jàng ab téere bu ci xam te ne buntu boobu lay wax, nga peeg buntu boobu, la shakk wala rayba, loolu mooy lu gën. Soo ko mënut, looy dugg rek laajal ñu ko jàng xam. Man de lii laa bëgg a def, islam la la wax ci lii? Man lii laa bëgg a def, islam la la wax ci lii? Boo demee ba am ci ay dut, taxawal nga ne ah, dinaa sa gëstu ba xam la la sama diine wax, ma soog koo def. Waaye seen yoon di ci nekk. Moo tax dugg nañ ci ay masaayil yu bare bare bari, ba ca sax ci wàllu sarf, ba ci wàllu sax gis ñuy jaay ak ñuy jënd dañ ciy def tàbbi ci ay erreur yu rëy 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 yoo xam ne ci question sarfo ak yu demee noonu, ay xilaaf yu bare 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 nga ci gis. Même ci wàllu transfert xaalis yi ñu dugg nii, ñu bari dugg nañ ci def ci ay erreur yu rëy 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 yoo xam ne boo ko waxee ñu jàpp seen gémmiñ, te bañ bu fekkoon gëstoon nañ ko avant ñu ciy dugg, loolu dinañ ci fekk. Dalil yi ñëw ci wax ci wàllu iraad ani diin bari na, bokk na ci borom subhanahu wa taala Mu ne xaamim tanzilu min arrahmani arrahim kitaabun fussilat ayatuhu quranan arabiyan li qawmin ya'lamuun bashiran wa nadira fa arada aktharuhum fa hum la yasma'un. Xaamim dafa bokk ci xuruful muqattaa comme alif lam mim, xaamim, ni ki noonu Yaasin, ñu tudde xuruful muqattaa. Borom xam-xam yi werante nañu ci xuruf yooyu ndax am na lu muy tegtale wala kenn xamu ko dul Yàlla subhanahu wa taala. Lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy xuruf muqattaa yooyu arab yi xamoon nañu lu muy tegtale. Ñu tegtaloo ci benn bayt: wa qultu laha qifi qaalat qaaf. Ma ne ko taxawal, mu ne qaaf, taxaw na. Kon ñu ne kon xam ne lu muy tegtale. Waaye lu ci gën a wër ginnaaw werante borom xam-xam yi mooy xuruf muqattaa yooyu Yàlla dafa bëgg a wax arabu Quraysh yi ñoo xamante ne ñoo gënoon am fasaaxa ci wax, mu ne leen Quran bi ma wàccee bii nii ñoo ngi ko bindee ci xuruf xaamim, Yaasin, alif laam ra, te yéen mun leen andi lu mel ni Quran yéen ak jinne yi. Loolu la ci jublu. Dégg nga, am na ñuy wax ni mimma stasara Allah azza wa jalla bi ilmihi, kenn xamu ko doon Yàlla. Moo tax bu ñu ñëwee bi fi dañ naan alif laam mim allahu alam bi muraadihi. Loolu la ñuy wax. Ñenn ñi ñoom nag ñàpp ne ay asaraar xam nañ ko, boo xamul noppil di jaay ay xam-xam. Te loolu ñu koy wax jahlu la. Imam Shafi di wax al ilmu bima lam yuxbiru allahu bihi jahlun wal jahlu bihi ilm. Gis nga imam Shafi lu mu wax: al ilmu bima lam yuxbiru allahu bihi jahlun wal jahlu bihi ilm. Su benn waaye ñëwee ne kayfa sifaatullah azza, nga la ko la adri, mu ne loolu xam-xam la, ne anna Allah azza lam yuxbirna an kayfiyat hadi sifaat. Benn waaye bu ne ma naa adri, ñu ne ko ilmuka hada jahl, sa xam-xam boobu ci bopp mooy wane ne tus xamoo ko. Waaw, genre Ahmed Khalifa Cheytaan mu ne Buxaari ak Muslim ñu fa nekk ci ay hadis yëpp kàcc la, moom mooy kàcc plus kàcc, boo ko boolee muy kàcc, le grand kàcc. Ñooñu laa yadruuna wala ajib. Ah, ñu invité ko benn waaye mu ne ndaw si greffage yi nga def sax xanaa xamoo xijaab. Ñooñu li Cheikh Muqbil waxoon ci algaradaawi rek laay wax ci ñoom: yaa garadaawi im qad kafarta aw qaarabt, haula kafaru aw qaarabu kufr, amul laa thalitha lahum. Ñu mel ni ay guignol, xam ngeen guignol, ay poupée yu ñu génnee télé ñuy wax, wax ci diine. Wallahi Buxaari, wallahi benn xasanaatul Buxaari xajul Sénégal, in lam nakun mubalighin. Yani Buxaari, borom xam-xam dañuy wax ni dafa bokk ci lu ñu Yàlla baaxee mooy ku mel ni Buxaari. Buxaari ba mu duggee Iraq, borom xam-xam yi test ko, dañoo sujuutal Yàlla, kontaan ci Yàlla tàggat gu mu tàggat góor ñu mel ni ñi nga xamante ne ñoo wattu xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mel ni Buxaari, ku mel ni Muslim an-Naysaburi. Ñooñu borom xam-xam yi nee nañu ñii Yàlla moo leen tàggat ngir ñu wattu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari dafa gis ci ngénteem, dafa gént gis di yow ëppkaay di ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu laaj borom xam-xam, ñu ne ko loolu day wane ne yow yaay nar a défendre xadis yi, yow yaa nar a défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari ay ati at talu sa takk jabar, fu ne dem na fa di uti xam-xam, di gëstu. Ba mu nekkee xale Yàlla def ci moom xarañte ak mun a mokkal. Yenn ustaas yi sax buñ ko gisee dañuy tiit, duñu nangu wax ci kanamu Buxaari. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne bu leen seen ustaas gisee dañuy lox, waaw, ñu ne lu mu xamul du xadis. Ñu mel noonu ak lu ñu sonne ci xam-xam, di dajale ay ati at ngay dox di dajale ay xadis. Xadis boo dugal ci Buxaari lu ne ni julli na ñaari rakk def salaatu istixaara avant mu ci dugal xadis bi. Charte bu mu def foofu asab moo gën a met ci charte yépp. Borom xam-xam yi shurutu xadis dañuy wax ni ittisaalu sanad, dabtu raawi, adalatu raawi, adamu shuzuz, adamu illati alqaadixa. Waaye Buxaari lam yaktafi bi ittisaali sanad, mu ne laa budda an yakuna raawi axada an cheikhihi wa sabata annahu saxaxa, la yaltaqi al bil muasara. Ulama xadis bu ñëwee ñu gis ni fulaan axada min fulaan, ñu gis ni fulaan kii muasarahu mooy ci benn zaman la. Kon bu ñu xamee ne kii fiqa la rek, yuxmal ala al ittisaal. May Buxaari laa yaktafi bi hada, il faut mu gëstu est-ce que kii mus na jël ci kii walaw marra waaxid. Xoolal coono googu. Ñu mel noonu Yàlla dimbale leen ñu dajale xadis yooyu. Borom xam-xam yépp seede leen ne maanaam xadis yu ñëw ci Buxaari ak Muslim moo gën a wër ci xadis yépp. Lu ko gën a wër rek mooy téere Yàlla bi.
Nit ñëw naan ñu ci ëpp ay kàcc la. Loolu bu fekkente ne ñoom ñoo koy wax, loolu ñi ci ëpp ci ñoom soit ñu nekk ay franc-maçon yoo xam ne dañ leen finance ngir ngi yàq diine, wala ñu nekk ñoo xam aslan gëmuñu islam, ay zanatiqa nañ yoo xam dañoo nëbb seen pas-pas di fasal li nga xamante ne moom mooy islam ngir yàq ko, wala ñu nekk ñoo xam ajhal min humuri ahli buyutihim. Ñu mel noonu lañuy invité ay plateau. Benn waa sax nee na ma kii dafa am xam-xam ba dépassé ustaas yi, wala ma ne ko xamul ñaar dërëm, waaw, dara xamu ko. Ñii lañuy invité ay télé, ay guignol, ngay wax ay jigéen yi ñuy wax sax gëmuñu leen. Yow ma ne xanaa xamul sa greffage sax meex xijaan, ma naan ah di ñooñu oustaz 35 yooyu nga xam ne genre yooyu rek nañu invité parce que ñooy wax lu leen neex. Ah, après nga ne Buxaari ak Muslim lu fa nekk yëpp ay kàcc la. Wallahi ñooñu naxsha alayhim al kufr, naxsha alayhim suu al muxaatama in kaanu yantasibuna ila al islam intisaaq as saxiix. Kon borom xam-xam bi borom Yàlla xamal nañu xaamiim ak xuruf yi mel noonu, xuruf muqattaa, lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi moo di ne lii Alxuraan la goo xam ne ñoo ngi ko bindee ci xaamiim yaa siin, te yéen mun leen andi lu mel ni Quran. Borom bi nee na nag Quran boobu nag mu nekk loo xamante ne dañoo faram-fàcce aaya bi, mu nekk Quran li qawmin yaalamuun bashiran wa nadira, di bégalee di xuppaate. Fa arada aktharuhum, ñu bëri ci ñoom dañoo dëddu alquran boobu, soit mu nekk iraad taam bu ñu doon wax, wala mu nekk iraad gayru taam, walakin siyaaqul aaya dalla ala annahum aradu an alquran bil kulliya. Kon ñooñu desewuñu li nga xamante ne maanaam mooy ngëm. Borom bi nee na wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbihi fa arada anha. Ana kan moo gën a sànku, kan moo gën a réer koo xam ne dañ koo tuddal ayat Yàlla mu dëmmoyu ko? Moo xam iraad taam la boo xamante ne yuxrijuhum min daa'irat islam, wala mu nekk loo xam ne iraad gayru taam, ñu ne ko lii xaraam na, mu dummoyu ko bañ koo bàyyi, lii waajib la, mu dummoyu ko bañ koo def. Kooku mooy li nga xamante ne mooy iraad gayru taam. Wa nasiya ma qaddamat yadaahu inna ja'alna ala qulubihim akinna, mooy Yàlla dafa kastare seen xol yi. Aljaza min jinsil amal, ku dëdd alquran jazaa mooy Yàlla day mujj kastare sa xol. Ah, loolu Yàlla wax fële ci suratu Yaasin: wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa axshaynahum fa hum laa yubsiruun. Mooy la ko waral mooy dëdd gu ñu dëdd alquran. Bu ñuy wax alquran doo ko yittewoo, doo ko jàng, doo ko gëstu. Ñenn ñi sax jàpp nañ ni gëstu mooy day nekk xujjatun aleyk, naan ah man daal du ma gëstu parce que bu ma gëstoo xam day ma. Te loolu li ñuy def moo gën a garaaw, ñàkk jàng moo gën a garaaw fuuf li maanaam loolu ñuy def. Te loolu nekkul lay mbokk yi, loolu jéem a nax Yàlla la. Te loolu haasha haashaahu haashaahu wa kalla, mënuñu nax Yàlla subhanahu wa taala. Koo xam ne li nga bëgg a wax xam na ko, li nga bëgg a xalaat xam na ko, alima ma kaana wa ma sa yakun wa ida kaana kayfa yakun, ngay def ay xiyal yooyu. Kon nag ñooñu seen wàllu bopp ba ñu dëdd alquran fàtte ko, Yàlla mujj kaste seen biir xol yi, du ñu dégg alquran, te di buñ ko déggee du leen jëriñ, wal iyaazu billah. Ah, digg noonu borom subhanahu wa taala mu ne inna ja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi aadaanihim waqra. Yàlla subhanahu wa taala dafa mujj kaste seen biir xol yi, maanaam du ñu mus a dégg alquran. Ahlu bidaa wa asxaabul bidaa laa yuwaffaquuna bi fahmi alquran fahm saxiix, ndax ñoom ñoo njëkk a dëdd alquran, ñoo ko bañ a jëlee fu ñu ko war a jëlee. Ah, aljaza mooy lan, natija mooy lan, du ñu dégg alquran déggin bu mucc ayib. Wa fi aadaanihim waqra. Yàlla dafa kaste seen biir xol yi, def loo xam ne maanaam alquran bi bu duggee seen nopp it du yegg fu mu war a yegg, kon duñ ci jëriñ, wal iyaazu billah. Kon nag bil xulaasa, waxtu daf ñoo dab, mooy képp ku dëdd alquran ak sunna doo ko déglu, doo ko jàng, doo ko gëstu, te la yóbbee ci loolu mooy bañ islaam, kooku yéeféer lay doon. Moo wuteeg koo xam ne nag du jàng islaam, la ko yóbbee ci loolu mooy tayal ak yu mel noonu, kooku kenn du wax ni yéeféer la, waaye bàyyi na loo xamante ne warugal la ci moom, mooy jàng diine ak gëstu ko dafa nekk loo xamante ne warugal la. Kon iraad gayru taam du génne nit ki ci islaam, waaye dina ko tàbbiloo ci loo xam ne mooy ay bàkkaar yu mag, te yuxsha alayhi, ragal nañ ci moom bu continuer ci loolu, loolu mën na ko yóbbee sax mu daal di dëddu li nga xamante ne mooy alquran ak sunna bil kulliya. Fa kayfa nag koo xam ne dafay saaga islam, saaga texte islamique yi, saaga li nga xam ne boo ko saaga ci islam dara desewu ci, dara desewu ci, mooy Buxaari ak Muslim. Te xadis yooyu moo ñëw leeral lu bëri lu nekk ci Quran.
Quran am loo xam ne la leeralu ko. Kayfiyatu salaat, nan la ñuy jullee, islam mu ñëw leeral loolu. Xurumat aleykum al mayta, sunna moo ñëw leeral loolu. Hadis yooyu mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim. Ku saaga Buxaari saaga Muslim. Kenn waxatu sunan Abi Daawud, kenn waxatu sunani Tirmidi, kenn waxatu sunani Ibn Maaja wala Nasaa'i, kenn waxatul Muwatta, kenn waxatul ñooñu. Bu fekkee ñii asaxul kutub nga saaga ñooñu, wax ji ci bëri ay kàcc la, fa ma baalu baqitu kutub. Moo tax war ñu yem fii rek. Ñii dañoo war a jagleel ay conférence, ay mu'tamaraat, dañoo war a jagleel ay silsilatu rudud, ay xutab, xataa yatabayyana linnaas al xaq. Parce que ñu mel noonu nekkul ne da ñooñu ngay wax léegi, mooy nen yooyu toj, nen yooyu toj nga xamante ne mu ngi commencé di sax ay cuuj yi, ñu ngi commencé sax ay dunq, boo commencé nar a julal xeet bi njombe, ñooñu sax ñoo tax ñuy wax. Wa illaa ñooñu ñii ñu mel noonu, giñoon ñu mel noonu, bu fekkoon jub rek moo leen tax a jóg ak ñàkk ak bëgg a tegu ci yoonu siraatal mustaqim, teg nañ ci yoonu siraatal mustaqim bu yàgg. Nasallahu salaamata wal aafiya. Bu ko defee ñuy abuser des fois ci yenn nusus yoo xam ne ñëpp xam nañu ay ruxas la, waaye dañ koy wax foo xam ne ñii aayoo ñu wax ko. Waaw, bu ko defee ñu jàpp ni ñooñu ñoo fi andi ay garaib, ñoo fi andi loo xam kenn xamu ko, fekk ñi ñi xam nañ ko, fekk ñi ñi xam nañ ko. Mel ni ay taqbil zawja fi nahaari ramadan, yooyu nga xamante ne wax ci yeneen masaal moo ëpp solo wax yooyu fuuf, parce que doo fekk ñi ñi nekk ci dëkk boo xamante ne shirkul akbar moo fi tasaare, ngay wax ci plateau bi amoo leneen loolu di wax lu dul loolu, mooy yow yaa ñàkk xam dëgg ñii lan lañ yittewoo. Bu ko defee boo koy wax ñu jàpp ne dafa am xam-xam ak yooyu, mu ngi ci téere fuqaha yi, mu ngi ci ahadis yi, ñii ñi réeréwuñ ko. Kon nag jàng leen diine islam, xam ko, jëfee ko, défendre ko, na leen jaral lu ne. Parce que jamono jii nii politiciens yeeg ñeneen ñi jàpp nañu politique bi mooy tax Sénégal baax, te lu nekk jaral na leen ko nag, ñu tëj leen ceeg, ñu dàq leen ceeg, ñu rey leen ci. Fa kay fa nag yow mi nga xamante ne jàpp nga ne islam ak sunna mooy tax dëkk bi baax, nit ñi baax, rawatina tawxid ak aqida, kon war na jaral lu ne, wala jaral sa alal, wala la jaral sa jot, sa kàttan, te lépp ngir féete loolu daal di féete kaw li nga xamante ne maanaam moom mooy kéeféer ak bida ak xurafaat. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Kon suba incha allah dinañ yeggali dars bi lundi, ci nañ mën a pare ci téere bi nihaiyan. Wallahu taala alam.